D'abord damay gërëm ñëpp rek, ñi fi teew ñëpp, comme ni ma ko waxee, sama waajur, sama njaboot, samay xarit, sama ñi ma bokkal liggéey, waa Kaolack ñëpp rek, ak am ni jàmm yi ak dëkkandoo yi. Waaye lii rek la ci borom bis bi bëggoon. Borom bis bi li mu ci bëggoon mooy baa ñu màggalal ko boppam, mais ñu màggalal ko alxuraan, màggalal ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax looloo tax mu tudde boppam Xaadimu Rasul. Moo tax léeg-léeg bu ñu nit ñi di wax ku nekk ci réew mi wala di def dara, ñu ne suñ mbindaan nga, mën leen yonent bi woo liggéey bu noble la. Alxuraan moom nag, Sëriñ Tuubaa dafa yaakaar naa ay bayit yu bari buñ ko fi tuddee rek ci alxuraan rek lay wax. Kitaabun karimin min karimin mukarramin, bax na bari na lim ci wax ci alxuraan, lim wax bari na ci daal. Sëriñ Tuubaa moom lim jël alxuraan, gis nga li muy màggale alxuraan yëpp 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 yëpp, dafa am wax bu mu wax bu ma jaaxal, mooy dane wa tarkunal kasiba yaa ixwaani afdalu min tilaawati alxuraan. Nee na bàyyi wax lu dul dëgg moo gën jàng alxuraan. Te nit ñi wax lu dul dëgg moom daf leen a yomb léegi, yomb lool ak sosolante. Te dama laa wax rek ne alxuraan ci boppam, waxuma la Serigne Touba lim ci wax, waxuma la Cheikh Ahmed Tidiane lim ci wax, waxuma la Baye lim ci wax. Lam ñu wax na law anzalna haazal qur'aana ala jabalin la ra'aytahu xaasi'an ila axiri. Mu ne de xam nga nit, alxuraan ci nit lañ ko wàcce. Yàlla ne ba ma ko wàcce woon ci benn garab, ci benn doj, da nga gis garab gi day explosé. Mooy li ñuy wax ci ragal yàlla, day xeexee rek explosé. Te ñun moom ñu ngi tiim alxuraan di ko jàng te duñ ci waaru. Ah, te mu ne waat law ijtamaal jinn wal ins ala an yatu bi misli haza alquran la yatu misli abadan walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Mooy jinn ak nit buñ dajale woon yëpp ak seeni pexe bëgg andi alxuraan ji. Te loolu ba mu ko waxee léegi dafa défier, dafa défier, dafa défier nit ak jinni, ne leen indi leen lu mel ne alxuraan ji. Ëpp na 1500 ans léegi gisuñ ko. Kon nag tey bu ñëwee ci màggal gi muy waxtaan bi nekk alxuraan jiitu ci rek, daanaka ak tuyaaba la rek. Wax ji ak tuyaaba la, xool gi tuyaaba la, xalaat bi tuyaaba la, jàng bi tuyaaba la. Kaolack gii dama lay wax rek ay tur bi may fàttaliku, waa Kaolack yëpp fi lañ daan màggale, ñu ci bari. Su ma ne lee Mor Mati Sarr fii la daan màggale, bu duggee fii bu génnaatee xëy na mi ngi may dégg. Cheikh Yaaba Diop fii la lay màggale, Cheikh Diop Ngabo mi ngi fi dund, fi lay màggale, ak ñeneen ak ñeneen ak ñu bari, commerçant yëpp fii lañ daan màggale. Kon nag bi ma yore chambre de commerce tamit, Kaolack waa yëpp fii lañ doon màggale. Soo demee fii luñ fi togg, li ñuy togg, dama lay wax rek ci sama ngénte ba tey waa kër Mor ñi ngi koy ñoo koy togg, ña nga ca wàññi, boo demee fekk leen fa. Loolu kay bu mu la jaaxal. Waaw, dispositif yi mooy jox leen bis, ndax bis bi dafa njëkk ñëw, ñu ànd dem ziyaare ji Serigne Mountakha Bachir, ànd ziyaare ji Serigne Bass Abdou Khadre, ànd ziyaare ji Sëñ Sidi. Kon loolu bis bee xat rek, waaye kon danañ ziyaare waa kër Sëñ Touba yëpp, ñu joxaat leen beneen bis ñëw fii ak ñi nga xam ne nii jàppale nañ leen ci ay paas ñu dem. Ndax nit ku ne addaalu alal xayri ka faa'ili, képp koo xam ne li ngay def lu baax la, ka la ci dimbale rek yaa ko defee yem. Kon ku màggal siwul tamit te yëkkati dara jox ko ñu màggal si tamit ñoo yem. Noonu tamit lañ ñu digale, te xam nga ne ñu ngi ci jëm, mu commencé ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci Baye pour ñu màggalal ko bisu yonent bi ñu jëm. Bi nga xam ne nii sax da nga dégg, daa nga dégg bu njëkk ñuy wax ay wahabi yeeg yooyu naan waruñ ko màggal, waaye tey yaakaar naa ku dem Màkka ña ngi koy def ci Medina Munawwara, ndax kuñ ne woon kaa ñu màggal sa bisu Baay nga màggal ko. Kon màggal ki nga xam ne nii mooy xayrul umma, nekk bàyyi ñëpp, mag ñëpp nag, ndax ku fi mën a wax sa maamaati maam moo la mag ci at, moo la ëpp xam-xam, moo la jàngal. Kon nag màggal bisam, yaakaar naa ñi nga xam ne nii sax xëy na dañ koy waxe seenu xel, waaye dellusiwaat nañ bañ xam ne màggal moom du dara. Li ci ëpp solo mooy li ci ëpp solo kenn nekku fa bisu ba di fa def leen lu dul Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko wax man inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nekkoo fa tamit digle lu baax ak tamit tudd Yàlla. Waaw, kon nag ñi ngi ñaan ñëpp tamit bu màggal gi jeexee rek ñu waajal gàmm gi. Waa Kaolack, ñun gàmmu Kaolack lañ xam, waaye gàmmu yëpp ngi fi, danañ dem Tiwaawoon, danañ dem fépp, waaye Kaolack mooy suñu gàmmu buñ fi jógee incha allah.
Yàlla comme ni mu ko waxee, lépp lu sax rek yàgg, lu dëgg lu sax rek dëgg la. Lii sunna su rafet la soo xam ne ay waajuram ñoo ko sunnaaloon, tey mu ñëw yaatal ko. Kër gi ni mu ko waxee, bañ koy sanc ak léegi ku fi nekk ñëw xam ne Yàlla may na ko ba la baayam nekkoon mu nekk ca ba gën ko yaatal. Waaw, olof yi dañuy wax ne nit ku nekk mën ngaa nangu lu nekk ba mën ngaa bañ lu nekk ba mu des sa doom la gën. Ku nekk bëgg na ñu ne la sa doom la gën. Waaw, neex te dégg, waaye lu neex la ci xol. Yaa gën sa baay neexu te dégg, mel nga ni sa baay neex naa dégg, waaye meloo ni sa baay neexu te dégg. Kon moom vraiment jéem na ba Yàlla dimbale na ko, ndax Yàlla moo wax ci alquran na alladina amanu wa tabaatum zuriyatahum bi imanin alxaqna bihim zuriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, comme ni mu ko waxee, dajale mbokkam yi, ay rakkam ak i doomam ak i sëtam, dajale ak yaayam. Loolu sant Yàlla mënu ko passé. Kon ñu ngi koy santale Yàlla boobu bu baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla may fan gudd, may ko wér. Mébét yi nga xam ne moom la am ci sémb yim sémb yëpp, Yàlla na ko Yàlla jotale. Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp yool bi nga xam ne moom la mboolem jullit di ut ci daje yu mel nii, Yàlla na ko Yàlla defal kenn ki nekk ci ñun.